وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Raida, ñoo ngi del si di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di nuyu it mboolem koo xam ne kàddu gi dana yegsi ci yow ak foo mën a ne ci àddina. Dikkaat tey war a tolloog 8 fan ci weeru safar, astaghfirullah, ci weeru koor, ci aama wamtashin, di tolloog le 9 mars 2025. Ñi ñëw rek ni ñu ko baaxoo ci tombi waxtaan yi nga xam ni ñu ngi koy sukkandikoo ci téereb Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaddim, mu tuddee ko waxtaani Sëriñ Tuuba. Ñu toll ci tomb juróom bi. Mu ne Sëriñ Jaañe Yejjin radiyallahu taala anhu nee na mas na maa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu ca Njaareem, fekk fa mbooloo am ca ñuy liggéey. Ma dikk, Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu ne: "Jox leen ma ak daaju." Ñu jox ko ab pont bu sew. Mu ne: "Ab jaalu mbaan laa wax." Ñu jox ko pont bu mag. Mu jël ab jal fi suuf, dugal ko ca biir ba mu jeex. Mu ne: "Na ngeen seere ni sunu Boroom may na ma ni ma taxawale sama jaalu mbaan bi, ni laa taxawale sama lislaam ji, kenn du ko mën a tee yàq ba àjjana. Sunu Boroom may na ma ña fi jiitu woon ñépp seen lépp ma mën koo dindi, wàcc ca àll ba ba mu des Alquran ak xadiis. Waaye man duma dindi waxi kenn. Li ma saa Boroom defal doy na ma, ndax samay jëf kawe nañu jëfi nit. Yéen ñi fi nekk, ba ma leen di wax warmaal leen kër gi, saa Boroom dafa daan yebal Jibril wala Mikaayil wala yonent bi alayhimu salaatu wassalaam. Léegi nag mooy ñëwal boppam, wax ak man, def ak man lu ko soob, dem. Yére ya ma doon liggéey nag, sunu Borom summi na leen, rob leen fi suuf. Bu ma leen di wax warmaal leen kër gi, fépp suuf wu nekk taxawaayub ab kaamil la fi taxawe. Te fii la may waajale, solal ma yére yi wurus, na ma cëppeel Tuubaa sa kër, koo fa fekk nga yoro ko sa bopp ba àjjana." Wér na. Borom téere bi di ci andi leeral ne daaju moo di pont ci waxin, jaalu mbaan moo di pont bu mag. Lii mu mujj a wax te moo di koo fa fekk nga yoro ko sa bopp ba àjjana, dananu leeral li nu weesu ci ginnaaw. Mu wax ni teraanga ji takkuwul ci coono bi, wala wax jooju leeral nu ji. Xëy na itam ku ko fi fekk si ngir jëmm Yàlla tabaraka wa taala, noonu lay demee. Su ko defee, kuy yor mbindeef yi day doon kuy dund. Moo tax nettali bi saxal na bayit bi ci nun murid yi, wala bayit bi saxal ko: Yuallimul xayu lazi laysa yamut alxalqa anni abadan lastu amut, mawtu lazina kaabaduni badalu mim mawti nafsi maana xaani jadlu. Ba tey lii sëriñ bi xibaar ci kërug Njaareem war naa tax murit bu koy siyaar si fii fu Tuubaa di fa jaar, wala boo ziyaaree ba noppi jaar fa, ndax bu dul lii itam foofu képp lañu dégg ci barab bu mu nekk 15 at. Wallahu a'lam. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaru loxo mas naa maasloo Sëriñ Masàmba Mbàkke am mbind radiyallahu taala anhu. Mel na ni daka daan sotti ba noppi maas lu mu sotti.
Maas lu mu sotti sëriñ bi toppaat ko. Mu nekk ci ba mu guddi mu tëdd nelaw, gént lu mel ne ay yuuxu goo xam ni kàddu ga ëpp na kàddu doomu aadama te wenn yoon la. Ba mu xëyee ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu, fekk ko muy wax bay laaj naan biig amul ku dégg génn yëngu. Ba mu ko waxee xelam dem ci gént ga, mu nettali ko. Sëriñ bi ne ko hakaza Masamba, xam nga yuuxu googee lu mu Masamba? Mu ne ko waaw, wallaay xamuma ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu ne ko néew yi ñu suul fii te ñu dëkk Tuubaa laa doon yóbbuloo Siriloo Tuubaa, te boobu yi fekk na sëriñ Siriloo faatu na radiyallahu taala anhu. Ba mu leen di fob di leen fob ba ca néew bu mujj ba mu ko nee dar ca digg xabru ya la siggi yëkkati loxoom di sébbu. Sébbu googee mu doon sébbu moom nga dégg. Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu ne ko Tuubaa mat na ko lool de. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu na ko ëpp na ko. Kon dañuy yemandi foofu ci bind tay bi ba subaak jàmm ñu ñëw ci bind bi ci topp incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.